Binano dondi me jomana gavavari telvafke panan vale.
Maaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre. Tey nag ñu ngi fii si Thiaroye, ñoo seet champion. Gannaaw nag ba ñu amee ak moom li nga xamante ni ànd ak moom aéroport accueillir ko, ñu ñëw fii si Thiaroye, ñu gis si ay mbokkam génn, ay am di jàmmam génn, ay famem génn, ñëpp génn. Mu nekk nag combat boo xamante ni, kon li ma koy wax rek, combat boo xamante ni bokk na combat bu ñu marqué ñun ñëpp, ndax ki mu doon bëree muy Buchecha nekk koo xamante ni wax dëgg Yàlla musul dégg muñal, noonu lañ ko mën a waxee ci MMA. Kii di doomu Sénégal bi di Reug Reug, nekkul écurie Thiaroye, nekkul beneen écurie, dafa ñëw teewal ki nga xamante ni moom mooy Sénégal. Mu nekk ndam lu rëy loo xamante ni àdduna bi ñëpp xam nañ ko. Dañ koy bàyyi nag mu nuyoo, ñu dugg ci waxtaan bi. Gannaaw waxtaan nañu ak moom aéroport tuuti ci li nga xamante ni moom mooy Buchecha, ñu duggaat tamit ci li nga xamante ni moom mooy actualité, mënul ñàkk, parce que tamit depuis lors Reug Reug gisuñu ko, mi ngi concentré ci li nga xamante ne moom mooy MMA, te am na combat ak ki nga xamante ne moom mooy Bombardier, mu am date le 24 décembre incha Allah. Mu nekk tamit Jamaïcain tëgg loolu. Dañ koy bàyyi nag mu nuyoo, ñu dugg ci waxtaan bi. Waxtaan bi nag ñu ngi ci fekk Thier, suñu confrère, ak ki nga xamante ne moom mooy Boucar, borom Lutte TV. Maa ngi lay ziar rek.
Waaw, maa lay fay di wax auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli Yonent bi, di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg lool te wér. Di nuyu ñëpp, di nuyu assistance bi fi nekk, ndax gis naa seen déplacement, ah, amuñu seen fay quoi. Maa ngi nuyu ñëpp ñëpp ku ma teeru, samay kilifa, ku si mel ni Papa Pala, Alaaji Kan, Leyti, Mot seen sama boy yi may àndal, ñoom ñëpp bañ jàppee ba tey bàyyiwuñu. Mais maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Rek kon sànq nii la ko Boucar waxee. Tey combat bi mu nekkoon combat boo xamante ni dafa metti woon su ñun ñëpp la ñuy wax. Tey boo ñëwaatee ci combat bi, yow ak Buchecha mi nga doon bëreel ak yeneen contrat yi nga amoon, am na différence ak yeneen bëri yi nga doon compétir?
Waaw, am na différence. Boo xoolee Buchecha doonul nit ku ndaw. Waaw, boo ko xoolee 117 kilos la. Waaw, man ma doon 118 kilos, 500 grammes bu ma amulee, bu ma juumulee si wax bi, moom laa ko ëppalee. Waaw, moom mu ëpp, moom mu njoolaayam tey mu ëppalee ma 200 centimètres, 2 centimètres yee. Kon poids lourd la. Waaw, ba pare ki noonu xeexal nag champion du monde la. Moom moo toll foofu, ndax boo xoolee sax bi ma ko gagné moom dakaa bett. Mais man maa ngi sama gëm-gëm boo xam ne mooy li ma la wax sànq rek si interview sànq, nee naa la tabaski tabaski wu ma ak sama famille, tamxarit tamxarit ma sama famille, maa ngi si àll bi di dañ lépp pour maanaam tey ji Sénégal bekk. Waaw, mag ak ndaw ñëpp, ñaan yi egsi na, kilifa diine yi, kilifa aada yi, ñaan gi egsi na. Kon damay santaat Yàlla bu baax a baax, di wax nag Reug Reug amul ndam, Sénégal moo am ndam. Mais kon nag dañ koy sant Yàlla bu baax a baax.
Aca Boucar.
Comme ni nga ko waxee sànq, ki mu doon bëreel, yaakaar naa ne ba si site de paris sportif yi sax, veille bi cote 9 lañ ko jox, parce que dañ jàpp ne mënul gagné. Xam nga cote 9 moom, équipe boo ko jox da ngay, wala koo ko jox da ngay jàpp ne kii moom mënut a gagné. Kon yaakaar naa loolu aussi dafa nekkoon loo xamante ni tey peut-être aussi c'était évident, parce que Reug Reug defagul carrière 5 ans si koo xamante ni def na plus de 10 ans si MMA, 18 si brésilien yi, mu nekk si 17 fois champion du monde. Kon kooku yaakaar naa Reug Reug ki mu doon bëreel, ku xam sport da ngay mënoo jox Reug Reug favori. Xëy na nag tey ñi xam Reug Reug si côté jom, xam ko ci côté bëre, xam ko ci côté peut-être am staff bu baax, ak aussi loo quoi qu'on puisse dire, tey am na staff bu baax, surtout si côté MMA bi, parce que ki mu doon bëreel, boo gisee Reug Reug ni mu xeexee ak moom, Reug Reug ku ne xam ne tey foram bëre la, mais kooku moo ko dàq bëre, bëri suuf boobu noonu moo tax mu andi xeex bi. Yaakaar ne loolu kan moo la ko xelal?
Waaw, mooy li ma la wax rek, damay profité sax di nuyu 971, sama coach yi, ak su mel ni Mirano and Ramzi and Joe, équipe bi yëpp daal. Maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, ndax boo xoolee Mirano kickboxing la def.
Xeex dal nga.
Xeex kickboxing la def. Boo xoolee John Muay Thai la def. Boo xoolee Ramzi lutte avec gros la def, ba pare doon ci tamit champion moom tamit. Man nag ma boole ñoom ñaar ñëpp. Non, man moom bëre moom kenn du ma koy jàngal. Waaw, xeex bi boo xoolee 3 mois yu ma nekk fépp Dubaï, boo xoolee dañuy entraîné, maanaam boo xoolee damay entraîné ba samedi, dimanche rek laay noppal ko.
Loolu di ko samedi.
Billaahi, dimanche rek laay noppal ko.
Combat bee ko jaroon, pression la woon wala lan?
Non, yeneen combat yi sax ñun dimanche dimanche rek nañuy noppal ko. Dimanche, samedi da ngay dem suba gi entraîné 10 heures. Boo fa jógee nag da ngay toog ba dimanche, lundi nga commencé waat. Mais yow boo xoolee bu ñuy entraîné suba gi 2 heures de temps nañuy entraîné, amul nekk, amul noppal ko. Ngoon gi nga ñëw def 3 heures de temps. Yenn saa yi ak Dubaay nu mu tàngee, nga dawi si génn si biti di dawi, da ngay dawi ba saw ñax dootul génnati ndax tàng.
Ak ni ngay daw. Mais maa ngi sant tamit 971 ñëpp, maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, ndax def nañ ci combat bi loo xam ne tey jii mooy staff bi rek ya def nañ ci combat bi loo xam ne tey jii man dama kontaan quoi. Kon nag sant naa si Yàlla, te Sénégal tamit kontaan nañ, waaw.
Sénégal kontaan nañ. Changé nañ la physiquement. Yaakaar naa foofu am na lu la doon travail, muy jom bi li ne sa ginnaaw. Lan moo la doon travail foofu?
Waaw, boo xoolee mooy li ma la wax rek, mooy ñi wax ni jox ma code, mooy li ma la wax rek, ñi def maanaam xem lii combat bi ni mu. Non, non, waxuma xeeb bi sax, maanaam kenn ku ne da ngay waxee dëgg bi lay wax. Ndax tey jii doo gis Boucher Sa ne man maa ko man, doo gis Boucher Sa ne maa moom ñoo tolloo.
Logiqueul si sport.
Logiqueul si sport. Isama lu si liggéey, mais man amoon naa yaqin ne dama koy gagné.
Foo ko teg?
Non, loolu si man la nekk. Ak li ma entraîné ak li ma gëm. Man pour man gëw ma kii champion la. Man rek ay champion. Man looloo nekk sama mind, si loolu laay dox. You know me, man noonu laa mel. Lu may mënti def, damay gëm ne nii fii maa fi man. Yaa jiu-jitsu la man. Anyway, amul problème. Jiu-jitsu boo leen ko xoolee, maa ngi moom dóor naa ko, ñu wàcc si suuf, ma maîtriser ko, lu mu def ma dindi ko.
Tiitoon naa foofu sax.
Non, jarul tiit, ndax xam naa li may def, xam naa li may def. Moo tax bi ma daanelee, anyway, amul problème. Boo daanelee du jeex, mënoo maa maîtriser au sol. Li ngay def yëpp xam naa ko, contre kale yi ngay dindi xam naa ko.
Te moom loolu la gën a mënee.
Waaw, moo taxit nag ma fekk kasi.
Da koo xam xanaa.
Non, xaw ma ko. Bu ñu amee combat am rek nañ ko xam, mais xaw ma ko à 100%, moo lay xam naa ko, damay fen.
Combat bi ñu pousse ko 2 ans, 2 ans combat bi duré, dafa mel ni da ngeen ñaanoon temps wala xam nga pour gën ko jàng wala num wala pour gën a pare.
Non, One Championship ligue bu mag la. Tey dañ lay indil adversaire, sa staff toog ne kii lii na kii nañuy bëreel, wala ñu indi keneen, ñu ne ah, ñu soxlaw ñoo kii dañuy ramper ba si kanam. Affaire bi noonu la demee, mais doonul ne maanaam dañ kaa ragal wala dañoo pousse combat bi 2 ans. Non, non, du loolu. Suñu xeex moo jotagul woon.
Moo jotagul woon.
Mais bi mu jotee gis nga am na. Bi mu jotee am na. Waaw, léegi ñu ngi ci gis lépp, alhamdulilah.
Kooku Première 5 minutes, maanaam premier round.
ñu ngi si sant Yàlla. 2 minutes kay la lay wàccee, 2 minutes.
Maanaam si premier moo tax ma ne maanaam premier round yi la lay wàccee, mais ñu gis ne da nga résister, résister waat, résister waat.
Waaw, boo xoolee combat bi mooy li may wax rek, ñi koy wax sax, boo xoolee premier round bi, ñoom ñi ngi wax ne Boucher Sa mu ngi doog a am combat boo xam ne dem na premier round, ma dollil ko deuxième, dollilaat ko troisième, nañ dem naa ni ataay. You know, loolu la quoi, mais lépp Yàlla suñu borom la. Ñun mënuñu dara, dañuy sabablu rek. Ak sénégalais yi ñaanal ñu, kilifa yi, kilifa aada yi, kilifa diine yi, ñëpp ñaanal ñu, mag ak ndaw, maire yi, ñëpp dañ ñoo ñaanal Yàlla suñu borom suturaal ñu, may ñu ndam.
Côté expérience, loo jàngee ci loolu?
Waaye jàng naa lu bëree bëri sa waay, ndax tey ji mooy li may wax rek, boo nekk ak ay ñoo xam ne ay professionnel la, yow looy dund, dund professionnel ngay dund. Sama lu voilà, da nga leen di topp ñoom seen rigueur. Nga am loo fa jël, Am loo fa teg, lu amul may wax.
Amul werante.
Bu ma duggee salle mic laay def, doonul comme salle musculation ñëw ratatati.
Naan coach yi dafa diis, naan mënuma am.
Amul loolu, mic laay def ba koroog ñuy entraîné ba ñuy ñibbi.
Da ngay exécuter rek.
Ndax dañoo respecté suñu biir, ndax boo xoolee coach bi bu waxee doo waxaat. Am na benn jour sama benn gaañ ndeysaan rogi, ñu toog di entraîné, di entraîné, mu jékki-jékki rek di wax ak nu mu tuddati, muy wax ak benn indien xaw ma la woon waxal benn indien. Léegi mu dégg li ñuy wax, te boobu 5 minutes moo ñu dese ñu pare, mais dañoo dollilaat beneen une heure de temps pour wax ji.
Prolongé ko. Da ngay wax.
Billaahi, jour boobu nu xaw nañoo dee, ñu ngi génne salle bi ay une heure si ngoon. Xam nga loolu moom respect la. Waaw, bokkul ak comme coach si comme nekk fii, kii bu la day tëdd li nga ne non, non, foofu ligue la, seeni droit ngay exit ba koroog ngay génne salle. Boo génne salle bi nag yaa moom sa bopp. Noonu la demee.
Ci côté poids bi, am na poids booy am doo compétir wala? Ndax gis nañ Reug Reug am na benn kii boo lii woon, dañoo da nga ni dañoo wàññi sa poids, mais ci côté bi nga doon compétiré, est-ce que amoon nga benn poids boo xamante ni kon li la daloon dalaat na la fi?
Non, dalaatuma, ndax 3 mois laa préparé combat bi. Ndax boo xoolee bi may dem, lu mu dee dee yóbbu naa 134 kilos wala waa 35 waa 30, 138. Mais bi ma demee ñu xool ma, ñu ne ma mënoo entraîner, mënoo fight un mois wala 2 mois, dañuy pousse làmb, dañuy koy pousse combat bi ba 3 mois, 3 mois yi teg na sax. May la ok, ñu commencé liggéey, mais jafewul si man, ndax jaar naa équipe nationale, xam naa ni ñuy wàññee poids. Si man jafewul. Ñoom buñ ma gisee un mois sax ma gaaw wàññeeku sax, da ñoom coach yi dañ may laaj: yow looy lekk?
Looy lekk lañ ma may leen, pourtant li ngeen di lekk rek laay lekk. Mais wàññi poids fii la.
Ci xel.
Si xel la ak li ngay lekk. Xam nga tey jii maanaam mooy li may wax rek, nañ ma baal si kàddu bi. Maanaam da ngay ñun bëri nañuy tiim boolu lekk, bëgg a lekk lépp. Loolu man loolu.
Foqale daal, gourmand.
Waaw, loolu baaxul. Ndax tey jii fële dañ lay peesal li ngay lekk, peese. Peese milligramme, gramme, gramme. Moom ngay lekk. Yaa bëgg noo yaa bëgg a doon champion. Da ngay xam li ngay lekk. Noonu la demee. Ñoom ñoo lay wax lii ngay lekk, lii ngay lekk. Nga dem duggi sa frigo ba mu bëri teg. Dañ lay bañ sax ba da ngay jënd peeseukaay, boo toggee lekk da nga koy peese. Lii nga war a lekk journée bi, lii ak lii ak lii, nii la war a demee. Moo tax wàññi poids bi du mit, du jafe quoi. Mais lépp suñu gëm-gëm la ak bëgg lu ñuy def ak bëgg maanaam tey jii indi fii trophée. Muy trophée mooy lan? Mooy belt. Te incha Allah ñu ngi si kawam. Ñu ngi ñaan Yàlla suñu Borom musal ñu seytaane ak musiba ak balaa, waaw.
Ci côté contrat yi, dama la jëloon ci Covid bi la su ma juumul. Nga am ay contrat yu doon remplir. Léegi côté contrat bi nan la demee? Reug Reug, est-ce que trois combats yi wala quatre combats yi mu signé woon, instant bi contrat boobu jeex na, léegi Reug Reug day xaarat beneen?
Non, boo xoolee six combats la. Six combats nañ signé woon. Combat yi boo xoolee bi Covid bi amee sax, man maa ngi dem di fight. Maa ngi dem di fight, mais six combats yi fii ci combat bii la jeexee. Waaw, instant bii nag ñu ngi toog di xaar ndax ñoom wax nañu seen proposition. Beneen ligue tamit wax nañu proposition, waaw. La même chose ñoom ñaar ak Bellator ak bu ma juumul quatre ligues. Waaw, message nañ sama manager waaw, mais UFC message nañu, mais duñ ñun dugguñu. Non, bëgguma dugg UFC ndax non, du question doonu high level sax moo ko One Championship rek benn la.
Foofu tuuti sax.
Non, ñoom ñaar yëpp benn la, ndax boo xoolee maanaam UFC moo nekk si kaw. Kan moo topp si kaw? Man Championship. Kon benn la, ndax boo xoolee France Dem na signé ji.
Katuhu.
Waaw, PFL la dem signé ji. Pourtant PFL message nañ ñu, wax nañu seen i proposition. Ñun nag dañuy xaar une semaine, incha Allah di ngeen xam, di ngeen yëg ni signé naa beneen ligue wala maa ngi fight belt, incha Allah rabbi, waaw.
Boucar, ci cadre boobu fi ma tëjee mooy amaatul question. Gis nañ ni nga doon wax benn mot boo xam te ne sànq maa la ko wax sax, ngeen da nga doon kaf. Dem na ba ne Reug Reug nee na day bu bëreeg Bombardier ba pare, day bàyyi lutte avec frappe, concentré wu ci li nga xam te ne moom mooy MMA yi. Wax boobu noonu lu gëm la wala? Ndax gis nañ ni MMA bi, quoi qu'on puisse dire, li gars yi di wax moo ëpp xaalis ba pare ca bëriwul coono. Aha.
Non, boobu bës laa doon waxal rek di mbalaganteeg moom. Waaw, mais man lu ma mënti am, làmb moo ma ko may. Ñooñu làmb nañ ma gisee ba jël ma. Waaw, premier ligue bi ma njëkk a xeex muy Ares, làmb nañ ma gis, ñëw Sénégal tëgg ma, ñu signé ak ñoom quatre combats. Par Yàlla antuwul benn combat am. Li ma xeex ak sama combat boobu nag, looloo tax woon Samba Sud gis ma, mais lépp làmb moo ma ko may. Kon du ma bàyyi làmb. Waaw, man dama am envie di def ñaari sport, ndax mooy li may wax rek, di nuyu sama mbokki lutte simple yëpp. Bàyyi naa lutte simple, ñëw naa si MMA bi ak si dóor bi. Waaw, mais daal maa ngi si ñaar yëpp. Waaw, ba Yàlla suñu Borom def jàmm.
Laurent daa war a dugg de. Lan ngay wax Laurent? Laurent instant bi daa war a dugg de. Te nee na ma Reug Reug mii ma gis keroog, te nee na ku xonq la bëgg, ñu jox ko noir. Laurent loo koy wax?
Waaw, mais na entraîné rek.
Laurent.
Waaw.
Laurent, dégg nga Reug Reug?
Na entraîné rek.
Te moom daa xoon yow la soxla.
Waaw, mais na entraîné rek, loolu du problème. Na mu entraîné rek, ndax MMA dafa doon loo xam ne sport bu dangereux la. Waaw, sport bu dangereux la. MMA il faut nga tarbiyu ko, nga xam lan moo am si biir. Waaw, bu la ma rigal dugal rek si MMA, loolu baaxul. Terew ma ka nag, mais maanaam na si dem entraîné.
Mbër yu bëgg MMA en général
Voilà. Non, moom waaw, en général lay wax. Mais maanaam moom bu bëgg MMA la bëgg, na dem entraîné ji. Na dem entraîné ji. Topp maanaam li ko MMA wax. Xaw ma 60, 65, 78 lay fight bu ma juumule.
Waaw, fee novembre la, je pense.
78, waaw. Waaw, loolu lay fight. Wala 60, 67 bu ma juumule.
Côté yooyu
lay xeex, waaw. Mais daal na dem entraîné rek. Mais MMA mooy li may wax rek, dama siy lancer message tamit. MMA dafa doon sport boo xam ne dafa dangereux. Doon na sport boo xam ne moo gën a miti làmb.
Ah.
Bokkuñu.
Luy différence bi?
Xaaral ma ñëw. Làmb dafa yomb.
Daa yomb.
Làmb da ngay ñëw jàpp nit ki, daan ka, mu def quatre appuis, nga dem sa yoon.
Loolu amul loolu. Boo xoolee waa ji daaneel na ma ñaata yoon? Daaneel na ma ñetti yoon, xaw ma ñaari yoon bu ma juumule. Man ma daaneel ko ñaata yoon. Mu ngi noonu te da day continuer. Il faut ñu dóor la ba nga abandonné wala temps bi jeex, ñu xool kan moo ëpp point, ñu jox ko ndam.
Te dam ak yooyu yëpp xaj na ci.
Xanaa déggoo ma, xanaa gisoo am na ko non si combat bi sax, si combat bi sax am na koo xam ne belte bu mag gars yi ñu doon ko fay poids bu ndaw la quoi. Kooku bi ñu ko dóoree fii moo lii yax ji moo toj, mu arrêté, mu arrêté.
Allah.
Dafa am loolu, dafa am mais si sport yëpp la. Lamb sax mën na lamb sa loos damm nga paralysé. Yàlla suñu borom moo nekk fépp. Waaw, mais da ngay sabab lu ñaan ci Yàlla suñu borom, yooyu yëpp bañ laa dal. Mais daal MMA doon na loo xam ne ku ko bëgg toppul sart yi. Loolu laa siy wax, muy entraînement, xam li ngay def. Man jiu-jitsu, man kickboxing, man muay thai, man maanaam lu ma la ko mën a expliquer, man bëre tapis. Xam nga bëre tapis ak bëre làmb bokkuñu. Loolu il faut nga man, il faut nga dem bëre moom bu nekkee si yow, loo xëcc rek da nga koy da nga day yomb nga am ko.
Message bi am na solo, mën nañoo génn foofu. Ah acca mbo combat boobu nee naa dañuy ceeñ ci la wax naa ko seex le 24 décembre nga compétir, affaire bi metti guddi guddi Mbuur ñu ne 24 décembre.
Waaw, sunu grand la muy Bombardier. Waaw, ñu ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom defal ko jàmm, ndax champion la, def na fi lu kenn deful, doon roi des arènes deux fois, dem ba may xale yi sens, bëre nag ay lanam, ay magam, bëre ay moromam, bëre ay rakkam ak ay rakki rakkaatam, may leen sens. Kon loolu jafe na si mbër instant bi.
Dëgg la.
Moom rek a ko def.
Dëgg la.
Waaw, kon nag loolu dañ ko si sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla suñu borom defal ko jàmm. Amul lenn lu ma koy wax Bombardier lu dul maanaam arbitre, maanaam si rond bi arbitre sifflé, Yàlla suñu borom may ñu dem, ñu génn dem suñu yoon. Amul lenn lu ma koy
Nga xam ne Bombardier xale daanu ko, parce que Bombardier, Balla Gaye daanu ko, Eumeu Sène daanu ko, Tapha Tine daanu ko. Bombardier ñi ko daan ñëpp mën nañ ne ay moromam la, ñoom Yékini ñoo ko fi daan, Modou Lo daanu ko, Balla Gaye daanu ko. Kon mën nañ ne benn xale daanu ko. Est-ce que loolu aussi yaa ngi koy sóoraale?
Waaw, loolu ñu ngi koy sóoraale, ndax mooy li ma la wax rek, ay champion la, ndaanaan la. Ndax tey ji boo xoolee ku tegle Balla Gaye, ñu ne déedéet waaye nga teg ci Modou Lo, kon kooku boo nee champion la, boo nee champion la, da ngay yàq say wax rek. Amul mu explique, mais daal dafa doon loo xam ne combat boo xam ne ñu ngi koy waaj.
Te day entraîné.
Waaw, noonu moom mooy li ma la wax rek, hygiène de vie la am. Boo leen déglu ay communication moom da koy hygiène de vie la am, bàyyiwul ak benn xele ne bàyyi naa la ak Yàlla. Waaw, ñun nag dañoo doon xale boo xam ne dañoo sob. Waaw, dañoo sob quoi.
Da ngeen a Genre ban genre sob?
Dañoo doon xale boo xam ne dañoo sob. Non, dañoo sob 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 daal, foo ko mën a déggee rek foofu nga koy déggee. Amul yem benn place, dañoo xaw a sob, dañoo xaw a sob. Waaw, di ko wax nag Yàlla baax na ba le 24 décembre incha Allah rabbi, Yàlla suñu borom may ñu ndam.
Combat bi ma gis ni bëggoon nañ ko bu yàgg. Su ma jumu loolu xawoon na yàgg ay at ci kanam. Ñu dem ba benn instant sax xaritoo daa mel ne xawoon na dugg tuuti, ndax gis nañ Bombardier nag, quoi qu'on puisse dire, ñëpp ay rakam la, ñëpp ay xarit lan. Dem ba benn instant ñu ne Reug Reug am na ay yeneen combat yu ñu ko doon proposé. Choix Bombardier da rêve la woon, ndax gars yëpp bëgg nañoo bëre ak moom, mais tamit ñu naan Reug Reug dafa xaw a bëgg lu yomb. Lan moo tax bëree wootatul ay moromam quoi?
Non, Bombardier kenn bàyyiwul ak benn xel na bàyyi naa la ak Yàlla suñu borom. Combat bu métti la le. Bombardier méttiwul, liiwul le, nu mu tudd, yombul le. Ku ne daa yombul rek. Daa avance bi daa duggul seen kër. Waaw, mais daal combat la, ñu ngi koy waaj ak suñuy mbokk, di ko waaj, di ñaan Yàlla suñu borom may ñu ndam, waaw.
Aca Boucar.
Mu mel ni Reug Reug si li mu jógee daf ko xën gën a yar ci côté communication, parce que Reug Reug dafa jàppoon ne ku mu jàkkaarloo ci àdduna moo la mën, waaye Bombardier donte champion la, mag la, waaye dañu gis ne da nga ko jox cër wala da nga koy neexal. Est-ce que nekkul da nga koy neexal?
Waaye ko ku ko joxul cër loo koy def? Def fi loo xam ne kenn defu ka, mu may ñu sens. Kon ñun duñ nekk fi di ratatati, nañu waxante dëgg. Bombardier doonu suñu morom.
Dëgg la.
Suñu ndijaay la. Sama expliqué, kilifa la si làmb, dañ ko koy nangul, jox ko ko moom moo ko moom. Waaw, mais géew ba loolu du fa am, rond central ba du fa am.
Buñ tëjee saako.
Non, Si biti la.
Cër bi daal ci biti la daal. Ok.
Mais géew ba jouru làmb jo du am cër, mais tamit doonul cër boo xam ne tey ji maanaam dama koy wax lu ko neex. Non, non, maanaam bu arbitre sifflé.
Géew bi daal nga ko may daal.
Waaw, du ma ko may dara.
Ok.
Te lu ma may ma jël.
Ok.
Sunu tons.
Dama ko may dara.
Du ma la may dara tons, loo ma may ma jël.
Boo ma jël da ngaa ko toos.
Ah, sunu tons la. Ah, sunu tons la.
Du ma ko may dara bi mooy arbitre sifflé nga dox si kawam, wala arbitre sifflé nga taxaw xaar, loolu la laay xaar.
Non, man arbitre bu sifflé kay damay dox si kaw Bombardier, incha Allah rabbi.
Si kaw Bombardier.
Waaw.
Mën ngaa dox ci kaw.
Ah, mais Est-ce que am na mbër moo mës a dox si kaw Bombardier?
Ah, moo jaaxal. Day jaay daal en tout cas.
Am na.
Yombul de.
Amul.
Guddi guddi mbuur la may xolo per la ah.
Amu ko. Amu ko ah?
Yombul daal.
Amu ko.
Aha.
Waaw, léegi dinaa dox si kawam nag bu arbitre sifflé, incha Allah.
Yow mi. Mais dama dégg sa communication boo daan wax danga naan dinaa ko duma dinaa, mais dafa mel ni Bombardier yow jàpp rek santé, ndax danga ne ci géew bi jàpp da lan moo tax nga choisir Ah, xeex mën nañ faa sentir xeex.
Non, waxuma la si géew bi. Non, waxuma la si géew bi jàppale. Déggoo fa Déggoo sama gémmiñ, Fatma Dia.
Rëg rëg.
Non, del wax lu non.
Non, danga ne Danga ne jàpp, non, rëg rëg yow tamit danga may ma ñëw, ndax danga ne dama koy jàpp.
Même ma ñëw.
Dama ne la est-ce que jàpp bi mën nañoo xaar xeex foofu wala dóorante?
Fatma Dia, bu may wax, waxuma séeréer, waxuma anglais, waxuma tukulóor. Olof gi nga dégg moom laay wax.
Man olof gi nga dégg tey man moom laa la laaj rek.
Del bàyyi xel si li ma lay wax. Dama ne la bu Bombardier, ñun buñ ko joxul cër, lan lañ koy jox? Doonul suñu morom, suñu tons la. Mais maanaam cër bi ñu koy jox moom moo ko yelloo, mais géew ba loolu du fa am. Arbitre bu sifflé, incha Allah rabbi, damay dox si kaw Bombardier. Dégg nga ko léegi, olof la, ok.
Yow tamit dégg nga li ma la wax yow it.
Waaw, dégg naa.
Acca.
Mais Reug Reug, grand contre petit dafa xew. Mi ngi am ci biir làmb. Su ma juumlee tey, c'est la première fois yaa ngi soog a bëri grand contre petit. Boo xam te ni tey li ci làmb defoo ko ci biir làmb. Mu dëgg ci biir làmb. Tey lan la ñuy xaar sa diggante ki nga xam ne mooy
Bombardier? Comme luñ ciy xaar comme Waaw, dina neex, dina yëngu.
Ciy xaar ci
Waaw, ndax ku xam Reug Reug xam ne maanaam adduna ñoo koy supporter. Jour làmb ji dina neex, dina feesal del stade bi, yëngal stade bi, incha Allah. Yàlla suñu borom def làmb ji daw, incha Allah, ma daan, incha Allah rabbi.
Ci carrière Reug Reug, important combat bi, ndax xam nga ak fan la mën a yóbbu?
Waa Bombardier mu bokk sama carrière rek, avancement la si man. Yaa may dégg? Avancement la si man. Kon loolu dañ koy sant moom, dañ koy si sant bu baax, di ko gërëm, ndax Bombardier doon na nit koo xam ne maanaam musul la signature ak mbër ban xalab ko. Waaw, cër boobu Yàlla suñu borom dak kaa may moom ak Yékini, kenn du leen dépassé. Boo ni dépassé maanaam kon si ginnaaw nga leen di dépassé. Waaw, mais daal dafa doon combat boo xam ne le 24 décembre ñëwagul, des na lu bëree bëri. Waaw, ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom yóbbu ñu ci ak jàmm ak salaam, di ko ñaanal moom tamit dara bañ kaa dal, mu nekk si entraînement am, nekk si léppam, man tamit ma nekk si li ma war. Bu ñu simee ko, incha Allah rabbi, dinañ xam kan mooy Reug Reug, incha Allah.
Sànq ba ñu nekk aéroport ci stade, am na ku dégg mu ne Bombardier taxul jóg Reug Reug, te di nga ko daan, te boo daan di nga taxaw wax fan nga jëm ak nga bëgg.
Loolu père Pala la.
Non, xam nga tey jii mooy li may wax rek, question bi mooy ñëwaat. Bombardier bu bokkee yow si sa palmarès rek, ku ne mën nga kaa bëreel. Mën ngaa génn si Bombardier tey bëreeg roi des arènes, ndax moom foofu la toll. Moom moo lay dugal si VIP yi. Te dugg naa fa. Kon nag damay ñaan Yàlla suñu borom may ñu ndam. Instant mënuñoo wax ak kenn. Bombardier nañuy waxal, moom nañ amal combat. Di ko ñaan Yàlla suñu borom defal ko jàmm. Yàlla suñu borom man tam defal ma jàmm ba remplir suñu contrat man ak moom, incha Allah. Bu ñu bëree ba pare nag, ba arbitre yëkkati sama loxo, si laa lay doog a wax fan laa jëm. Incha Allah.
Kon dafa mel ni combat bi li gars yi di wax importance bi ñu doon wax naan ay Reug Reug combat kon yam yo du nekkul combat bu yomb, ndax bien vrai que ni nag am ci foo jógee ñu bari ne dina am lu mu la aider ci côté MMA bi, compétition bi. Est-ce que tey continuité boobu mën nañ koo xaar, ndax ñi ngi naan mën naa yomb ci Reug Reug?
Mooy li may wax rek, ku ne daa yomb si man rek, kooku dama kooku bakkanam la ma teg. Yaa may dégg, mais doon na combat boo xam ne ñu ngi koy waaj ak suñuy mbokk. Waaw, lu ñu Yàlla may nag ñu jël, mais ñun gëm nañ ñi am nañ yaxiir ne dañuy am ndam, incha Allah rabbi, waaw.
Moom su ma juumul tamit war naa bëre MMA, moom tamit am na combat MMA. Bombardier, ñu gis yi ñaar da ngeen a xaw a am loo leen nuroo. Ndeysaan, ci côté gis nañ tamit âge yi nga toll ba mu fa tàllee la mu waroon def def na ko fi nga toll. Ñu gis tamit Bombardier ba tey ci côté MMA tey bu ñu demee tamit ba xam ko, quoi qu'on puisse dire, moom tamit ci la bokk. Ci côté nuroo la yooyu noonu, est-ce que ko tamit respect boobu noonu moo dem amul muy handicapé ci li nga xam te ne moom mooy ci combat bi?
Non, Bombardier ñëpp a ko jox respect. Waaw, boo xoolee mbër yëpp lay dégganteel.
Dëgg la.
Yaa may dégg, te ñëpp da lay bëgg, kenn ku ne maanaam nga raw ko sax moom, ndax xolam dafa rafet.
Dëgg la.
Yaa may dégg, dañuy am combat MMA, mu oo ñu conseil ñu. Yaa may dégg, Ares bi ma koy bëree moom si moom la jaar. Pourtant bi may bëree sama premier combat Ares, si moom la jaar. Yaa may dégg, kon kooku Lu mu yéene boppam moom, ñun moom la ñu yéene.
Kooku sa doyen la.
Waaw, suñu doyen la. Loolu man tam mënuñu kaa bañ. Suñu doyen la, suñu lépp la. Waaw, mais nag dañ koy wax rek, doyen, yow pare nga, pare nga quoi, bàyyi ñu rek ñu dem incha Allah, jox ñu lenge yi rek.
Gis ne tey le 24 am nga combat. Diggante bi su amoon combat.
Bu ma amee.
Comme le 24 am nga combat.
Waaye mais bu ma amee, non, contrat bu ñëwee sax damay bëri ji MMA. Loolu du problème, loolu du problème si man.
Léegi ak kii différence de kii poids yi.
Non, man amul problème. Man si 2 mois man na maa toll ni ma bëgg. Man laa la wax, si 2 mois man na maa toll ni ma bëgg. Loolu fii la ak xam li may def, xam lu may lekk, xam lu may entraîner.
Parce que taxaw boo parce que ñoo naan sa combat bi Sa Thiès. Da nga jëloon sur poids. Gars yi ñëpp ñu mën wax ne peut-être poids bi mu jël waru ko woon jël. Boo xoolee la daan sax, nee nañ peut-être poids bi nga am nii, peut-être boo ko amoon, di nga gaaw am réflexion wala rotation. Daan Sa Thiès.
Non, combat boobu awma si poids. Ma combat guy gi laa ëpp poids, si laa ëpp graisse. Pourtant combat boobu muscle rek laa si am. C'est que maanaam entraînement yi mooy entraînement moo jaar yoon. Yaa may dégg? Di lekk lu baax, di tëdd di nelaw, kenn dérangé wu ma, sama xel dal. Gune nag sa xel bu dalee looy def?
Sitwen binanu dondi me njomana